ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Am mbégte, kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb rek, lépp luy actualité bokk ci réew mi. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement avant la, pendant et après. Gis ngañ avant bi, gis nañ pendant bi. Ba tey ñu ngi ci appareil bi, ñu ngi ci appareil bi, ci li nga xamante ni mooy li concerné woon le 30 diggante Gouye Gui ak ki nga xamante ne bi mooy Ada Fass. Tey nag seet si nañ kenn ku nga xamante ne bi spécialiste la, technicien la ci li nga xam ne mooy ci wàllum sport, muy coach Njim. Ku ko xam nag xam ko digganteem ak muy entraîné ñu bari, ndax am na loo nga xam sax mënuñu ko wax, waaye gis nañ ay kilifa yu nga xamante ne bi ñu ci bëri ci loxoom lañ nekk, mu di leen tàggat. Waaye gis nañ champion yu bëri yu nga xam ne tamit mi ngi leen di tàggat, ku ci mel ne Gouye Gui mu jógee ci combat bu nga xamante ne bi amoon na solo ci carrière am, doxoon ci digganteem ak Ada Fass. Dañuy seet si coach bi nag, waxtaan ak moom combat bi naka lañ ko préparé, naka lañ ko entamé ba li ci xew-xew ci. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a wéyal waxtaan bi. Coach Njim, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la vraiment di la félicité waat vraiment ci liggéey bu rafet bi ngay def ci làmb ji. Vraiment on a besoin de ça, parce que sans média moom xam naa ni làmb moom du dem fenn, te joué ngeen ci rôle bu am solo. Voilà, maa ngi ziar ñëpp, di ziar sa mbokk internet yëpp, di ziar kulli làmb, di leen jox seen wàccuwaay. J'espère que waxtaan bi dina productif te liñ ci bëgg a xam yëpp nañ ko ci xam, incha Allah.
Tey bu ñu koy présenté à travers ETDR Média, coach Njim mooy kan?
Bon, coach Jim coach la comme yeneen coach yëpp. Ma demoon jàngi lu yàgg yaramu nit, lépp loo xam ni moo ñeel yaramu nit, muscle, lépp loo xam ne daal yaramu nit la d'une manière bref. Ñëw Sénégal doon coach, ubbi fi ay salle. Yàlla def ay mbër di ma côtoyer. Yaakaar naa mbër bi ma njëkk entraîné muy mbër bu mag mu ñëw seet si ma mooy Ama Baldé. Mooy combat moom ak Modou Lo. Bi mu bi passé ñu yebal, bi ñu ko yebalee ci man, bi mu ñëwee déjà Ama il était blessé. Bi mu ñëwee dem ci médecin, ñu ne ko ñëwal ci coach Jim. Bi mu ñëwee ma xool ko, noonu la ñu commencé waxtaan. Bon, xamaloon naa ko sax bul bëre parce que pare o da ngay xam.
Combat bi li ngay wax naan blessure dafa am, kon loolu dëgg la kon.
Non, Ama il était très blessé même, dafa blessure woon, blessure yu grave. Bi mu ñëwee ma xool ko, ñu waxtaan, sama kër lañ dem sax. Mi ngi ànd ak benn waayam bu dëkk tout près, defe naa Ouest Foire. Ñu toog waxtaan lu yàgg, ñu ñëw ma testé ko, ma ne ko vraiment mbër su ma sañoon doo bëre, parce que Blessure bi, yaakaar naa li média bi di wax ak li blessure bi am sax bokk, ñu bëri xamuñ nu mu demee. Voilà, loolu c'est un secret professionnel. Àdduna du yàgg ba nga wax ko. Ma ne ko su ma sañoon doo bëre kii combat bi. Bi muy bëree Ama, peut-être ngor la bëree, mais xamoon naa ni.
Xamoon nga parewul.
Mooy bi mu mbotee sax, xam naa ni mbot mënul baax déjà, parce que voilà, parce que ni mu blessure bi mënul ànd ak mbot.
Blessure bi lan la woon? Tànk la woon wala ndigg wala?
Loolu moom duma si ma ci yegg si àdduna.
Loolu la koy da nga koy denc.
Waaw, loolu moom yàgg mbër bi la quoi. Mbër.
Waaw, mais à part Ama Baldé, kan ngay yëngu di ko jàppale ci wàllum entraînement?
Après Ama Baldé, Lac Rose, parce que soo xoolee Ama sax bokk na ci li gën a voilà, parce que mbër yëpp ay xarit lañ quoi. Soo xoolee au delà bëre beeg yooyu yëpp, mbër yi ku ci nekk, bon, des fois dañoo am jàmm au delà bëre bi. Voilà, après Lac Rose aussi boole nañ ko ak man mu ñëw.
Fekk naa ko fi moom.
Voilà, xam nga tey di nga gis man li ma préféré ci mbër mooy mbër bi nga xam ni dafa dem ba ñu bàyyi ba ñu fàtte ko ba mu am ay difficulté. Man la plupart soxla mu mbër boo xam ni pare na ko Modou Lo wala ñooñu, bon, ñoom baax na ñoom kii, mais mbër boo xam ne vraiment j'aime bien entraîner mbër boo xam ne dafa dugg ni ñu naan dafa dugg saako yi.
Waaw, dugg ci
mu yëkkati ko ba mu voilà, parce que loolu ça demande encadrement bu professionnel. Lac Rose ñëw na, ñu waxtaan ma ak moom, mu doon nit koo xam ne wax dëgg Yàlla. Li tax sax ma gënoon sawar, bokk na ci mbër yi ma gënoon sawar entraîner, parce que yaakaar naa relation bi ma am ak moom sax, yaakaar naa aw ma ko ak mbër yu bëri, parce que nekk na mbër boo xam ni amul esprit yenn mbër yi. Lac Rose, il n'est pas méfiant. Lac Rose da lay jox boppam. Soo ko joxee mu naan, soo ko nee tëddal mu tëdd, génnal mu génn. Déjà dama ko doon woo sax ne ko soo entraîné semaine bi yëpp, samedi may naa la nga dem seeti sa gars yi. Des fois vendredi su jotee, moo ko foo nekk, mu ne ma maa ngi sama gaal, ma déplacé wu. Pour mu leer na mi ngi gàlleem, te soo demee da nga ko fay fekk. Ñu entraîné, ma tegal ko programme, dana mu jógee blessure bu métti moom it. Amoon genou bu métti dëgg Yàlla ak yeneen mbir.
Waaw waaw waaw.
Ñu ciy liggéey d'une manière orthopédique, di ci liggéey, di ci liggéey ba Lac Rose recouvrer waat toutes ses facultés. Ñuy entraîné di renforcer muscle yi ba ñu xam ni xam naa ni kii pare na. Ma ne ko demal ci sa Balla, su Yàlla doon su si Yàlla neutre rek seetaan munu la daan.
Du la daal.
Déedéet. Voilà, kon Lac Rose moom.
Parce que mais combat ma Quench boobu ñëwul ci yow wala?
Boobu xamante boobu daan nañ tase. Bon, daan nañ tase si benn, ma koy gis muy entraîné, des fois ñu tase, bon, ma xam ne kii li muy entraîné baaxul. Amul encadrement, entraînement baaxul. Mais voilà, mais moom combat à partir de Fils de Balla la ñëwee.
Lu commencé ñëw.
Ñu waxtaan, ma ne ko incha Allah lenn. Bon, d'ailleurs sax dama ne ko poids, combat bi doo si jël poids.
Doo jël poids.
Dafa am ñaari mbir yoo xam ne moom la amateur yi peut-être jéppee.
Waaw muy.
Gaaw toqi ak gaaw sonn. Peut-être entraînement bi ci war, ma ne ko ni ñuy def, dañuy def tout ba dindi loolu. Jox la confiance musculaire. Lépp loo xam ne mooy sonn ci yow, mu génn ci yow.
Du génn ci yow.
Fils de Balla, soo leen doon bëree 2 jours, munu la daan.
Du la daan.
Soo ko daan du la daan. Ma ne ko nag combat bi nag, comme da nga am foo jógee, tey ci. Du la daan, mais tey ci bu ci jël ay initiative yëpp.
Ok, am na solo. Mais ñu jógee foofu, ñu gis sa diggante ak Guy gi, lan moo la boole ak moom ba relation bi am ba nga koy entraîné?
Guy gi, li ma booleeg moom déjà, dama ko li ko indi sax, bon, man du ma bëgg di wax par exemple di damay wax dëgg nu mu demee. Du ma bëgg di sàcc film wala voilà. Guy gi dafa ñëw fii salle bi. Boobu xamante wuñu, daan nañ tase nii ci mbedd mi. Man su ma la xamul du ma la nuyu, doo ma nuyu. Suñu rombantee damay xool, ma koy xool. Boobu déjà maa ngi doon tase moom si benn salle, parce que salle bi li tax ma ubbi ko, man dama doon dem si yeneen salle di entraîner, di jóge fii gàddaay, dama fi am kër, di dem si yeneen salle di entraîner, di gis mbëru Guédiawaye di fa entraîner. Ma ne mais mun naa, est-ce pourquoi pas du ma leen ubbil benn salle bu baax fii nii gàddaay? Looloo indi may bi salle bi. C'est-à-dire que salle bi du pour kii wala kële, d'abord pour mbëru Guédiawaye la, waa Guédiawaye, muy mbër muy ñu bëgg a entraîner, waaw, di ñëw entraîner ci prix bu kii. Bëri na mbër yoo xam sax duñ fay.
Di waale yaan daal.
Voilà, bi ma ubbee salle bi pour mbëru Guédiawaye la. Ñenn ñi sax dañ naan man sàmbalaar la, parce que mbëru Fass yeeg yooyu ñoo fi ñëw, xam ay Gris 2, ñooñu dañ ma wóolu tellement que macha Allah, tout le temps lu mu leen wax la ñuy def. Guy gi bi mu ñëwee fii dem ci réception, parce que man sooy dooru ñëw doo wax ak man. Bi mu demee ci réception bi, mu dem wax ak Ahmed, mooy l'administrateur de la salle, gérant bi. Ahmed na ko voilà, su fekkee mbër nga, da nga am combat, mu ne ko tu payes tant. Guy gi ne ko non non, man su ma demee tukkee mun naa fay lool, mais fii moom voilà.
Ok.
Bi mu wax loolu, Ñu wax ma ko, man leen effectivement, ah, loolu la wax, am na ci droit, kon bàyyi leen ko mu entraîné boppam. Bon, mu ñëwee ma gis ko muy entraîné tout ça, ma xam ne kii li muy entraîné, mais teewul man dugguma ci.
Ah, daa bëggoon ñëw intégré ci salle bi mais bëggul woon ku ko.
Déjà loolay problème mbër yu bëri.
Ok, waaw.
Te coach ku dul coach bokkul, naa la ko wax leen.
Waaw, bokkul, waaw, bokkul.
Damay dégg benn waaye di ko wax seen benn ko kuy entraîné sa bopp soo sonnee bàyyi.
Da ngay bàyyi, waaw, dëgg la.
Guy gi di ñëw di entraîné ba guy gi ma gis ko kii dafa am benn problème bu garaaw, gis naa problème bi. Mu dem ci ay médecin, guy gi dem si lu tolloog ñetti médecin defe naa. Ñaar ñëpp ne ko kenn lañ xam ni sa yax yi ni mu collé, ni mu figé, mun na ko dindi.
Waaw.
Mu ne leen kañ, ñu ne ko coach jëm. Mu dem ci beneen médecin bu ñu naan Cheikh Diop. Guy gi xam ne ki may wax. Cheikh Diop ne ko ah, kooku daal laa xam soo demee mun na la dindil sa tànk bi, mun na ko def ba muy flexible normalement, ba mu leer na ni dootoo am yenn problème yi, di nga toog, di nga dox, di nga yëg montagne, di nga contact.
Kon moom bi muy ñëw dafa am problème mu tànk ak yooyu noonu.
Waaw, c'était grave. Man sax bi man guy gi salle, sama salle privée bi nekk Aline Sow laa ko yóbbu pour mën a nit ñi bañ a gis li xew.
Comme ko doon yóbbu. Yenn xew, waaw.
Guy gi expliqué ko, mu ne ah, kooku de saa yi waajur dafa kii, bon, d'après li guy gi wax quoi.
Waaw.
Mu ne ko kooku ku soxor lay nurul, jàppal bàyyi, parce que waa ji du nuyoo, du wax ak nit, jàppal bàyyi, xam nga.
Day aj garde gi.
Voilà, mu ne ma, mu ne saa ji tase naa ak moom benn jour Jolof Chicken bi. Muy jënd, may jënd, ma ànd ak liiru. Mais xolo bi ma xoolee dafa ni mu def kanam gi, jàppal bàyyi.
Arñe, waaw.
Nee na maa ngi naan liiru kii ku bon lay noonu, liiru naan ko bu ko xool, bu ko xool di ko may ko. Yaa ngi bon, c'était entre parenthèses.
Waaw.
Cheikh Diop ne ko léegi garal bàyyi ma woo kooku, amul benn problème. Su du gaaw dugg nit, mais su ma ko woowee man dina. Cheikh woo ma ne ma allo, mu ne ah, mu ne ma jëm, ma ne ko waaw, mu ne ma guy gi laa bëggoon wax ak kaam, parce que waa ji dafa am vraiment benn arthrodèse bu sévère, te xam naa ne su demee ci docteur yi ay opération lañ koy def ak yooyu, te yow xam naa mun nga ko dindi sans loolu. Comme yow sama waay nga te dem na ci ay docteur, am na keneen ko mu dem, nee nañ ko si jëm la bu ñëw ci man, ma ne ko naa wax ak jëm. Mu ne ma léegi yow est-ce que munoo ko jàppale? Ma ne ko man aw ma problème, je n'ai jamais dit que du ma jàppale guy gi. Man mbër su ñëwee wax ak man ndax ne ma yoruma, dama bëgg nga entraîné, ma entraîné na ko.
Dëgg la.
J'aime bien Lac Rose, entraîné nañ ay kii, fierté bi maam mu génn ci li mu war a jël ci làmb mu jël ko.
Waaw.
Léegi actuellement mi ngi bërewaat. Teraangaam di kii ñi koy yaakaar mu leen di jàppale. Loolu moo am solo, loolu mooy sama contribution àdduna en tant que sportif.
Dëgg la.
Wutuma ci dara. Salle bii musuma ci lekk un franc.
C'est ça.
Voilà, yaa ngi comprendre, c'est-à-dire que c'est aspect social bi moo am solo.
Dëgg la.
Ma ne ko su ñëwee amul problème. Mu jox guy gi téléphone bi, guy gi woo ma ne ma jim fa coach na mu da nice cool. Ma ne ko nice la, lan ngay sentir? Ma ne ko léegi foog nga ñëw. Ma ne ko guddi doo ñëw si salle bi parce que day bëri nit. Fekk ma sama salle privée, dama am benn salle foofu VIP la quoi. Soo xoolee prix bokkul, ñi nga xam ne am na ay personnalités yoo xam ne mënuñu ñëw fii di fi entraîner.
Ok. Ak fi nekk quoi, waaw.
Voilà, ñooñu foofu la ñuy entraîner, ay députés tout ça. Guy gi mu ñëw 22 heures la fa ñëw, ñu toog, ma xool tànk bi, tànk mënul tàllaliku, mënul kii, c'était très sévère. Bon, lépp ci combat, non, 21 jours avant combat bi la ñëw.
Lépp ci combat bi ah. Avant combat am ak Ada Fass. Ok.
Ma ne ko mais ça va, yow lii la moo tax nga traîner ko nii ba léegi? Mu ne man daal mi ngi noonu. Mu ne ma soo xoolee bi may bëreeg kii Reug Reug, soo xoolee tànk bi sax laalu ma, dama doon dawal sama tànk, man bu ma laal rek, parce que su ma laalul rek xam naa sama tànk dina yàqu.
Reug Reug, waaw.
Moo tax bi mu nee nii rek dama daw. Après seetaan naa combat boobu. Ma ne ko léegi amul problème, suñ defee cinq séances tànk bi naa la ko débloquer carrément ba muy mobile.
Ba muy joxe.
Ma ne ko tey la ñuy commencé.
Ok.
Guy gi naa la wax leen, guy gi pour ma joxaat ko mobilité tànk bi rek, daanaka bi muy yuux cité bi yëpp moo kii affaire yooyu dem na ba sax découragé. Mu ne ma noo coach bàyyi la. Ma ne ko non, non, méttiwul, nañ dem rek.
C'est ça.
Ñu dem ñu defar kii bi ba jour boobu mu mun a lem tànk bi. Ñu jëlaat ay séance, cinq séances, six séances, après tànk bi nice, mu commencé nag ñuy squat, muy flexion di dem. Ba benn jour ndeysaan ñu toog fii nii, fii si poli bee lañ toog, mu poli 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 ba ci yàgg.
Waaw.
Mu xool ko, ma ne ko sa, ma ne ko guy gi, mu ne waaw. Ma ne ko combat bi sax xam nga mënoo ko bëre. Mu ne ma non coach, li ma sant nii sama tànk moom saay booy mënuma daan. Ma ne ko booy bi il n'est pas dangereux. Booy mënul xeex, gardam baaxul, position baaxul, ay déplacement baaxul, bëre bi des na. Mais physiquement actuellement moo la gën a taxaw, munoo def action bu ko daan, te lu mu tànte lu ndaw di nga daanu.
Di nga daal.
Ma ne ko est-ce que doo annuler combat bi? Mu ne ma coach déedéet, bàyyil ma dem.
Boobu bi nga koy wax ñaata jour la des ci combat bi?
C'était à 8 jours, 8 jours combat bi ñu toog ne, mu ne ma coach non non, damay bëre kii, dama koy mun naa ko daan su ma ko xësee ba téye.
8 jours.
Ma ne ko gis naa booy bi, gis naa la, nee naa la yow soo amoon 30 %, kii du doy.
Waaw. Ok.
Soo ko téye mënul yëngu, parce que ma ne ko man sportif laa, xam naa ko pare entraînement.
Waaw.
Booy bi soo xoolee xam ne entraînement baaxul. Bëri na arñe dem tourner affaire, mais soo xoolee da ngay xam ne kii des na.
Waaw, foogu bi waaw.
Soo xoolee même tànk yeeg yëpp des na, côté fessier yi, fascia lata yi, lombaire yi des na, des na quoi. Waaw, bala nga kaa xam mu bëreeg benn mbër bu kii. Waaw, je n'ai rien contre lui ah, man moom mbër yëpp samay mbër lañ, man sport laay kii.
Waaw.
Man ma coach foog ma bëre, man ma léegi bàyyi ma xalaat. Ma ne ko ok, ñu entraîné jour boobu, ñu entraîné entraîné ba ci yàgg, ma forcé ko tuuti, guy gi daw dugg ci douche bi quoi, génnaat. Ma ne ko lan la? Mu ne ma non, damay miir, dama am lu ma lekk quoi bi may ñëw affaire yooyu. Ma ne ko guy gi wool médecin bi. Mu woo médecin, médecin bi ni ko ñëw. Bi mu ñëwee médecin bi, guy gi dañ ko samp ay butéel. Non, je te jure, wallahi dañ ko dafa dem ñu samp ko ay butéel.
Ci salle bi mu woowee médecin ay butéel.
Ku ñu naan Souleymane moo ko samp sax ndeysaan.
Ok.
Bi muy dem sax mi ngi ma naan wool comme médecin bi nekk fa, wool kooku noonu mu xam butéel yi may samp. Ma woo ko ñu waxtaan, ma ne Souleymane léegi xam nga li nga koy defal, voilà. Guy gi samp nañ ko lu mat cinq fois bouteille avant kii bi, voilà.
Avant combat bi.
Da doon sax wocc. Yàlla suñu borom mooma tim man guy gi jarul man kenn jarulu ma fenn, aw ma lu ma musuma nangu sax wax.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, waaw.
Mais dama gis nit ñi di wax, média bi di tirer ci guy gi, ma ne ñi amuñ njër, ma ne guy gi soo ko xoolee ci combat xam ne kii du guy gi.
Waaw, ku nekk di génn di wax, waaw. Ndeysaan, waaw. Waaw, parce que bi mu sumee ko nag ñu bëri dañ ne est-ce que kii guy gi la.
Guy gi soo ñu non, soo xoolee guy gi mentalement il n'était pas prêt parce que daf yaramam daf ko jaaxal moom.
Soo ko jaaxal.
Guy gi day taxaw ni seetu ba si yàgg rango yi di génn.
Ndeysaan.
Ma ne ko mais àdduna nii la, li am solo mooy bu comme ni nga ko waxee rek, man dama ci ne man nee naa la bul bëre, nga ne ma da ngay bëre parce que du ñu préparer combat. Guy gi dem na ba ne ma su dul dara sax booy bi jeune la, war a dem ci, war a dem réussir ci bëre.
Avenir, waaw.
Ma toog mu entraîné combat, ma yàqal ko ko, mu toogaat di kii, mu ne ma loolu jaru ko, mu ne bàyyi ma dem bëre, Yàlla baax na.
Dégg
Ma ne ko en tout cas du ma la fen, Yàlla nag dafa neutre de, ndegam Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ñu xaañ ko, munoo fa am lu Yàlla lu ñooñu amul, voilà.
waaw. Dëgg la wallaay.
Ma ne ko demal kon nga def li nga xam ne moom nga sentir, noonu la demee. Mais vraiment dama lay wax, su ma gisee ñuy tiire ci guy gi, ñooñu xool ñu guy gi.
Xooluñu ko ba xam.
Saa guy gi soo ko moom day xool boppam ba si yàgg di jooy.
Taxaw di jooy.
Ñu toog des fois jour ci bëri du entraîner fii, dañuy dem veille combat bi, toog nañ waxtaan, mu woo ko mu ñu waxtaan.
Ok.
Ma ne ko leen daal laa lay wax, defal lépp loo xam ni Yàlla daf la ko may lu la dese ci combat bi, bu mu yomb bëreel. Mu ne ma coach lépp loo xam ni xalaat naa ko, naa ko def. Ma ne ko nag du ma la nëbb, du ma nit koo xam ne damay fen nit, aw ma ci yaakaar.
Waaw. Amoo yaakaar ci combat bi.
Ma ne ko gisuma nenn noo mën a jaar physiquement pour kii ko, pare wuñu parce que entraîné wuñu sax yaram.
Waaw, ok.
Guy gi su doon ñuy ay quelques polis lay def, suñu forcé tuuti ma sentir ni sa tànk guy gi suñ doon yéeg sax muy def ay escalier nii.
Waaw.
Benn jour Ibou dafa toog mu ne ma jim guy gi dama ko xool, dama koy xool sama yaram daw parce que ñun xam nañ.
Waaw, waaw.
Ma ne ko en tout cas nañ ko jàppale ba mu jeex, su ñëwee ñu dem Aline Sow toog entraîné, des fois ñu toog lu yàgg du ñu entraîné, waxtaan. Mais moom li mu bañoon mooy yàqal promoteur bi combat am, publicité yi, gars yi li ñu doon def, surtout mbër bi mu doon bëreel.
Waaw. Yàqal xale bi yoonam, waaw.
Mu ne ma coach, nit ñaay wax combat bi nag wéet naa ci, dama lay wax parce que lu bëri mi ngi ci sama école, ñi ngi wax, ñii ngi tiire fii, ñii ngi def fii. Mu ne ma daanaka yow laa gis nit koo xam ni ak ñenn ñi ma àndal yaa ngi sama wet di ma kii, voilà.
Dëgg la, waaw.
Te man mbër yu bëri dañuy ñëw fi, ay mbër yu mag dañuy ñëw fi pour ma coacher leen, yéen damay bañ, Yàlla xam na ko, damay bañ.
Dëgg la.
Bëri na, doo lim ay tur, bëri na, voilà.
Waaw, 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 si si.
Mais day am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen boole ak yow, parce que Yàlla mooy boole ay nit, mi ngi mel ni Lac Rose.
Moo leen boole ak ñoom, waaw.
Mais guy gi nekk na mbër boo xam ne jàpp naa ko, te naa la wax leen, guy gi dina faju, dina continuer entraînement.
Mais jàpp nga ni kon li ko dal bu ci nekkee faju ci mën na ñëwaat.
Guy gi su ñëwaatee di ngeen gis guy gi boo xam mosu leen ko gis.
Waaw, waaw.
Loolu man maa ko def suma challenge, parce que xam naa ni may entraîner mbër, xam naa yaram, xam naa yax, xam naa time yi, xam naa lépp, daanaka Yàlla may na ma ci loolu. Di ngeen gis beneen guy gi boo xam ni bokkul ak guy gi bi ngeen sax doon gis ak Ama, parce que tànk bi déjà am na mobilité, wér na.
Wér na.
Li ma doon ragal nee naa bu ci gaañu ci combat bi.
Mais moom problème tànk kese la am.
Waaw, problème tànk la am, problème tànk non, avant kii bi jëloon na ay suuloon nañ ko ay cuuraay yoo xam ne indiloon na ko sax ay problème poumon yi dilaté ba mu ba day fatt suy noyyi, benn ay kii yuñ ko suuloon, ay Cuuraay yu ñu ko doon suul mu koy suuloo chaque jour xaw ma sept fois.
Waaw. Ay problème. Ok. Ok.
Xam nga mbëri yëfu dof yi ñuy def.
Waaw waaw. Waaw, ñoom dañoo gëm yooyu de.
Voilà, man dama leen non, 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 amul njariñ. Saa waay, man Casamance saa jàngee, sëriñ bu ne gis naa ko. Billaahi wallaahi, sëriñ 0,9 % la ci bëre, matul sax un. Soo xoolee sëriñ bi su taxoon doomam ñu duma ko.
Waaw.
Entraînement moo am solo. Te loolu yaakaar naa mbër bi ko fi gën a comprendre, Modou Lo bokk na ci un.
Mooy premier. Bokk na ci, waaw.
Deuxième bi, Lac Rose bokk na ci.
Bokk na ci.
Parce que dañuy waxtaan. Dafa dem ba xam. Nee na nag comme suñu aada dañuy ñaan parce que cat dafa am. Nañ ñaanlu comme niñ doon def, parce que loo doon def mu lay jig te wàññiwu la dara, di nga ko def. Mais mbër yi waratuñ jël seen lépp def ko ci ay sëriñ.
Ay sëriñ.
Entraînement bu jaar yoon dara gënu ko. Te 99 % di mbër yi entraîné wuñu, maa la ko wax.
Entraîné wu.
Mbër yi ngi fii ngay gis yëpp, xola jëlal Ama woo Balla Gaye woo, mais da ngay seetaan Balla Gaye par exemple, nga xool ko INSEP, tur bee fa nekk INSEP, nga xool coach yi koy entraîné, nga xool seen approche entraînement.
Waaw. Ñu set. Waaw.
Mu leen ni coach yooyu noonu, sportif de haut niveau yi nga xam ne ñi ngi ci MMA bi wala ñi ngi ci UFC bi, coach yooyu duñ leen jël.
Waaw. Duñ leen jël.
Déedéet.
Ok.
Baax na, du ma ne xamuñu dara, mais d'une manière anatomique coach yooyu ils sont limités. Da ngay xam wax jee fi nekk.
Blessé wuñ leen. Waaw. Tur ak turu MMA bi, waaw.
Ay gars yi ngi MMA wala ay turu nu mu tuddati INSEPS.
INSEP bi, waaw.
Mbër bi day dem ñëw, lan la indi lan? Mbër yi il faut que ñu xam dara. Sénégalais xam-xam yëpp mi ngi fi. Te yéene bi mi ngi fi. Foog ñu wàcce affaire yi.
Dafa mel ni ñoom dañoo xeeb lu ñu yor rek.
Dañoo xeeb li ñu yor.
Ok.
Te ñooñu di leen kii, man dem naa ci ay séminaires yoo xam ne ay coach yu mag yi ngi wax YouTube ma jiite leen. Bëri na. Gars yi ñu ngi Maroc fii dem ñu yan leen ay poids, ay booy boobu di ànd ak Lac de Guiers, nu mu tuddati, ñaa bu ndaw.
Ñaa bu ndaw, waaw waaw waaw.
Dem ay Maroc ñu yan la ay poids ngay forcer loo munul. Mbër yi 80 % dañoo am hernie discale. Yéeg ci montagne jël sa benn côté yanu ci benn saaku.
Benn saako suuf.
Dis yaram disque ay nii la def. Benn côté bi pincé. Mbër yi 80 % seen disque dafa toj.
Dafa toj.
Non, je te jure.
Te duñ xam loolu ndeysaan.
Duñ ko xam, dañ naan ay gàllaaj la, fekk seen disque yee toj. Man xool naa mbër yu bëri ne dama gëmal ne 80 % mbër yi dañoo am hernie discale.
Hernie discale.
30 % mbër yi am nañ nerf sciatique bu sévère.
Nerf sciatique. Ok.
Lu leer laa la wax.
Moo xam bu feeñ la wala bu nëbbu.
Bu feeñ wala dañ koy xam mais dañ koy nëbb.
Dañ koy nëbb.
Li ko indi mooy entraînement bon. Dem gis naa nu mu tuddati Mathieu Pereira, jour woo sax dama ko gis ñu yan ko poids charge, taqal ko traîneau ci ndigg li, muy fante di dem.
Waaw.
Ma woo ko ne ko: "Mathieu, da nga lii ku la ko doon defal?" Mu ne ma benn turu coach, mu ne ma olympique laa ante benn turu coach boobu du ma wax turu coach bi. Ma ne ko: "Bàyyil sa yëfu dof yi, génnal ci lii. Bul defati lii. Coach bi na lay defal loo xam ni c'est approprié. Lii nii da lay indil ay problème ndiggu yu garaaw."
Dëgg la.
Mbër yi ñu ngi leen di deflu ay tëb ci kaw, un athlète nga koy tëbloo muy wàcc yenu poids. Ñu ngi leen di defloo yoo xam ni gars yi ngi rey mbër yi, moo tax mbër bu ci nekk côté fin de carrière sa feebar yëpp génn.
Day génn.
Léegi nag il est temps gars yi changé. Gàllaaj baax na, wut ay coach yu baax. Sénégal y a de très bons coachs, du man kese. Booy université yi dañoo xam yaram, am na coach yoo xam kenn xamu leen, ñi fi gën a rëy laa miñ xamuñ dara.
Dëgg la.
Da ngay gis coach bu nekk kaaw fii kenn di wax rek.
Dëgg la.
Te wallaahi ñooñu suñu toogoon nag ñun ñii nga ne ñii dootuñu wax.
Dootuñu wax.
Kon mi ngi noonu. Kon li am solo daal mooy su ma ñëwaatee ci guy gi, guy gi blessure bu garaaw la bëre.
Waaw. Xam nga nag moom jël naa ko, làmb ji jeex na. Am na lu mu bëgg a wax mais mënu ko leeral à 100 %. Mais nee na njim jim xam na lépp lu xew ci làmb ji. Kon tey blessure bi gars yi doon laam-laamee kon.
Xam naa lépp mais kenn mënul wax lépp.
Kenn mënut a wax lépp.
Kenn mënul wax lépp. Damay wax li superficiel.
Waaw.
Combat bi li ci nekkoon bëri na. Du ma dugg ci affaire mbër nag.
Waaw.
Voilà, parce que ça relève pas de mon domaine exclusif.
Ok ok.
Mais li ma la mën a wax sportivement et physionomiquement, guy gi munu la daan yow ci combat bi. Ada Fass suñu noonu bërët mu song guy gi, guy gi téye ko da koy daan facilement.
Ci combat day daan guy gi.
Mais Ada Fass peut-être fit bi des na.
Ok.
Entraînement am aussi des na.
Des na.
Lu bëree bëri bëri bëri. Su jëlaatee beneen mbër na pare avant muy jël beneen mbër.
Balaa muy jël beneen.
Pour man Ada Fass waruñu ko sax wax ay mu bëreek ay Eumeu Sène vraiment ay Liss Ndiago yooyu peut-être la war a bëreel.
Eumeu Sène ak yooyu.
Mais en tout cas guy gi li ma la mën a wax, am na ay problème ci combat bi.
Waaw.
Bëri na yooyu moom su ko waxul man du ma ci dugg.
Doo ci dugg.
Mais côté sportif guy gi mënu la woon daan yow.
Mënu ma woon daan.
Déedéet.
Léegi tey ndax li ko dal ginnaaw làmb ji jeex na, lu ñu war a opérer la wala lu ñu war a génn Sénégal dem defari ji ko ñëwaat la, wala fii mën nañ ko defaree fii?
Génn Sénégal parce que déjà problème bi mu amoon dañ na.
Deñ na.
Voilà, léegi tànk mun na ko def, mais xam nga tànk tey Su amoon benn arthrose wala mu yax yi figé. Léegi yax boobu munoo, muscle yi nga xam ne moo nekk ci kaw déjà munoo ko renforcer. Léegi faiblesse musculaire boobu mu am ak disproportion musculaire par rapport ak ñaari tànk yi, doo mën a squat. Ay mouvement unilatéral rek lañ doon dem, unilatéraux lañ doon dem, maanaam benn tànk la doon jël di presse. Tànk yi def, tànk yi da doon faible.
Benn tànk bi rek.
Guy gi tey benn tànk bi su dëggoon tànk bii nii day daanu. Soo xoolee suy dox da ngay gis tànk bi di flotter.
Waaw.
C'est-à-dire que faiblesse musculaire bi ma amoon, Ada Fass ki mu bëreel mi ngi mel ni raxam bu raxam la doon bëreel.
Moom la.
Maanaam ma duma kenn du salteel victoire jàmbul, mais bëreelul ak nit.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Bëri wut ak nit.
Déedéet. Ada Fass ku ko évaluer ci combat bi na liggéeyaat bu baax.
Waaw. Ok.
Guy gi su nekkoon 30%, guy gi bu dem matul 11%.
Matul 11%.
Mentalement, physiquement, maanaam même yax yi, muscles yi, dara doxul, rien n'a fonctionné.
Waaw. Moralement. Dara doxul.
Et puis moo amoon problème aussi respiration, parce que ay cuuraay yi ñu ko doon jox mu koy kii ba affaire bi dilaté kii mi.
Suuraay yi. Ok. Mais jàpp nga ne Gouye Gui dina ñëwaat nekkaat au top comme ni mu bëree woon ak Ama Baldé 2018 2012?
Mais xam nga tey ku leen waxoon ni tey Lac Rose dina ñëwaat doo leen ko gëm.
Waaw, parce que Lac Rose combat am ak Coens li mu indi woon doy na waar par rapport ak ñaari sortam yi mu def diggante ak Jackson ak Fils de Balla.
Ku leen waxoon Lac Rose bëri na du Lac, am na mbër yoo xam dañoo nëb, dañoo am na mbër yoo xam ne ñëw nañ fii ñuy entraîner. Tey ku la waxoon tey, bon nañ bàyyi noonu, am na mbër yoo xam tey bi ñuy ñëw fii, parce que man soo wanewul sa bopp du ma la wane, yow yaa ma naan génneel ma génne.
Waaw. Dëgg la. Ma génn, waaw.
Yafaa nga ne ma coach ci publier li comme man dama am audience sama Facebook, voilà.
Waaw.
Am na mbër yoo xam bi ñuy ñëw fii, bi ñu yéegee escalier ba kii dañoo daanu. Guy gi déggoo ma ne guy gi bii di ñëwaat dina yéem ñëpp, parce que li ma ko wax yëpp dina ko def, parce que xamante ne guy gi nee na problème bi mu amoon mooy il était très méfiant.
Waaw.
Mu ne ma coach yow laa gis koo xam bi ma dalee ante dem naa fu nekk, dem naa États-Unis, mais yaakaar naa li nga xam suma yaram te waxuma la ko, bi nga ma xoolee nit musuma kaa wax, du ma dootuma tukkee sama àdduna di dem coach ji.
Ok, lépp fi la koy préparé.
Ma ne ko comme jox nga ma sa bopp, j'ai les accessoires, am naa ay salle, am naa les ce qu'il faut, naa la defaraat ba soo ñëwaatee dinañ xam ban guy gi moo nekk moo war a ñëw incha allah.
Moo ñëwaat.
Te loolu
Moment bi moment wu jël combat la wala moment wu bàyyi ba si kanam la?
bon déjà xam nga combat soo koy jël mentalement d'abord wax ji bëri na.
Waaw.
Man je le conseille pas mu jël combat actuellement, déedéet jaru ko.
Mu jël combat. Jaru ko.
Wala combat bi su ko guy gi li mu war a def déjà à partir de lundi war nañ commencer,
À partir de lundi bi incha allah.
entraîner, liggéey dilaté poumon yi, liggéey ba respiration am ñëw normal, tànk bi nice, ñu renforcer des mouvements.
Waaw.
Li ñu war a def daa bëri na, du ma la ko mën a expliquer lépp, mais incha allah su demaatee sa 45 jours il est symétrique.
Bari na. Dëgg la. Ok.
Li ci des préparation jëlaat musculaire am, te du bokk ak guy gi bi nga doon gis, même guy gi bi nga doon gis contre Ama des na, mais beneen guy gi ngeen gis, loolu moom maa leen ko promettre si kàttanu Yàlla.
Des na. Incha allah.
Mais combat bi moom
Waaw.
man rusuma ma entraîné mbër mu dem daanu, déedéet.
Waaw.
Nit ñi dañ may woon naa ma ne coach mais sa mbër mi affaire yooyu kii entraîné woo xam man du ma amul lu ma ci wax, mais xam naa.
Waaw. Nga xam ne nga xam.
Mais li may wax mooy guy gi mi nga xam ne moo entraîné, mi ma entraîné aw ma gàcce man, rusuma, parce que fierté bi ma am biñ toogee ma ne ko guy gi turam sax laa ko wooye, ma ne ko combat bu ko bëre,
Waaw. Moo gàcce. Ko bëri.
mu expliqué ma ay yoo xam ne nit moo ko mun a wax. Mu ne ma su dul dara booy bi nga xam dafa préparé combat, soo ko daggee yow àq la.
Waaw, nekk ci yoon. Waaw.
Mu ne bàyyi ma dem bëre ko, Yàlla baax na, ñu ngi noonu.
Ndeysaan.
Te loolu moom non nit ñi sax xamuñu ko, damay gis nit ñi di critiquer guy gi, ñii di dugal ay vidéo di ree, dafa maanaam dafa doy waar.
Loolu rafet na. Waaw.
Léegi nit ñi mooy noonu daal, nit ñi daal war nañu xoolaat seen bopp daal, voilà.
Dafa metti. War nañ xoolaat seen bopp, waaw. Am na solo. Balaa may tàggatoo, dama fi gis photo bu nga xam te ne bi le président de tous les Sénégalais muy Bassirou Diomaye Faye.
Ah ok, Diomaye.
Kii kan la?
Waaw, kii mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax dëgg Yàlla di koo xam ne au delà lépp moom c'est un ami déjà, yàgg naa ko wax, du ma dugg ci détails yu bëri.
Waaw.
C'est un ami qui aime beaucoup la lutte nag, naan ko wax ba Diomaye day seetaan bëri.
Day bàyyi xel làmb. Làmb ji passé seetaan na ko dimanche passé nii.
Bon, toogal toogal foofu. Diomaye am na ay mbërëm yu muy supporter, mais du ko waaw.
Ci biir làmb ji.
Day seetaan bëre, day commenter ci bëre comme ni ngeen koy seetaane.
Waaw. Waaw. Mais combat bi passé dimanche commentaire na ci wala? Bi ngeen gisante affaire yéen ñaar.
Bu baax a baax, bu baax ko commentaire na ci kay.
Commentaire na ci.
Waaw, mais li mu wax du ma ko wax, moo leen gën a xam bëre fop nag.
Donc dama koy bàyyi ci biir. Mi ngi suivre làmb daal.
Diomaye dafa mun bëre déjà.
Waaw, moom dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla dëgg.
De yéen dee leen ko gis nii rek, yéen Sénégal sax xamuñ Diomaye. Da ngeen gis ko au delà de nit ki nag. Mu doon nit koo xam ni nit ku gore, nit ku baax.
Macha Allah.
Mu doon nit koo xam ni doon président. Diomaye bi nekkoon INSEPS, dama jum, nekkoon xawma impôt et domaine ak bi nekk président, amul différence, il n'a rien changé de sa vie.
Impôt domaine. Même jumaa bi la.
Non, Yàlla xam na ko, munoo ko sax wax, soo ko waxee sax nit ñi duñ comprendre. Mais Yàlla lu mu def noonu la. Yàlla moo tànnal Sénégal Diomaye. Man pro mooy sama leader. Président Ousmane Sonko mooy suñu leader ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, c'est notre guide.
Dëgg la, waaw.
Mais Yàlla mi tànn Diomaye, Diomaye daa gën.
Daa gën.
Te kenn mënu dara, mais ku bëgg bëre la. Te incha Allah arène bi, incha Allah, lu bëri yaakaar naa ministre du sport ak Diomaye nañ ci def loo xam ni peut-être dans les jours à venir di ngeen gis yu bëri yoo xam ni c'est en faveur de la lutte. Nit ñi nag ñi ngi wax ñii, mais li ñuy def ci lutte, ci bëre bi, liñ ci nar a réformer nii, ñëpp dinañ ci jariñu. Dina doon loo xam ni li amoon sax dootul am. Bëre day nekk loo xam ne c'est institutionnalisé. Nit ñi gën ko gën a am, doon professionnel. Mbër yi nga xam ne mbër yi ndaw yi, même su fekkee ñi nga xam ne dañoo yàgg ci écurie yi te amuñu ci, parce que écurie su doonee 100 personnes, ñett ñi ñooy kii, ñooñu dina am loo xam ni pour ñoom la, incha Allah.
Ñoom la, incha Allah. Am na solo. ETDR entreprise la bu nga xamante ne bi day yëngu ci wàllum bâtiment. Li ci nekk bari na, war naa la ko sànq, te xam naa ne su ma la yóbbu ci Jomaay di nga ma ko eggeel, na fa dugal loxoom jox ko li nga xam mooy entreprise yi ñu gérer ko, ndax doomu réew mi la te li mu am ci réew mi la koy bàyyiwaat.
Waaw, xam nga li nga wax dafa am solo, maanaam entreprise yoo xam ni ay Sénégalais ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo ciy dem. Te Diomaye muy gouvernement du Diomaye, man dugguma sax ñuy wax si ñu ne Diomaye, parce que c'est un gouvernement. Tey Diomaye, tey soo demoon tey nga ne ko projet mi ngi nii, dama bëggoon nga kii ko affaire yooyu. Dañoo teg ay yoo xam ni Sénégalais bokkul comme avant, nga xam ni gré à gré la.
Dëgg la.
Sama xarit ngay doon. Sénégalais boo xam yaa ngi liggéey comme ETDR, di def construction, di def liggéey bu baax. Nga gis commentaire yi, man damay lire commentaire yi.
Commentaire yi, waaw.
Gis naa ñu bëri ñoo xam ne liggéeyal na leen, mais satisfaction bi ñu am ak ñoo xam xam naa leen.
Dëgg la.
Man xam naa bâtiment.
Waaw.
Au moins fii li ko construire déjà dara dara la.
Mais tamit yow sa bâtiment yi day ñëw de.
Non, day ñëw, man kay ñaanal ma rek ma am xéwal lu bëri. C'est-à-dire que liggéey bi muy
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñakkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.